Janoox soxna Aji war a faram-fàccee lépp lu jëm ci wàllum actualité politique ak ci biir réew mi. Dañuy wax ci beneen actualité. Ah, Pape Matar Diallo bu Walf TV doon ab chroniqueur. Gisoon nañ sax temps yële mu génn di wax ci anam bi ñuy régulariser presse bi, mais jamono ji dafa ñëwaat ci manifestation wala rassemblement bi Pastef war a amal d'ici 4 fana, le 4, tey mooy le 4, le 8 incha Allah rabbi, foofee ca diwaanu parking bu Léopold Sédar Senghor. Naka nga gisee sortie bi mu def? Parce que moom dafa jàpp ne au moment où ñuy dem ci ay folklore, am na classe yu amul ay table banc, te am na kër yoo xamante ne ñàkkut njëgu mburu sax amuñu ko. Est-ce que Pape Matar bi nga xamante ne gisoon nañ ne il soutenait le projet, mais gis nga tey dañuy jàpp ne maanaam kën tënk ko ou bien réew mi doxul, mu génn wax ko?
Cheikh, gis nga, ma ne dama ne kenn tënku laa, kenn ñëw ko laa tënk. Loolu Pape Matar la engagé. Moom mooy xool lu ko neex mu waxee. Mais man damaa jàpp ne képp nekk ci ab dëkk, nga nekk journaliste wala nga toog di la wax, ngay toog di gis li xew ci réew mi, dangaa war a wax sa aqulay taala, dangaa war a wax li nga xamante ne si moo nekk dëgg ci réew man loolu laa d'accord. Mais Pape Matar, wax dëgg Yàlla, li mu wax dëgg la. Mën nañoo d'accord li mu wax dëgg la, parce que bu ñu Cheikh, au moins où moom moo toog mu ne l'économie dëkk bi mu ngi au quatrième sous-sol. Le président de l'Assemblée mu ñu mattagu tooy moo fi nekk, monsieur le premier président de l'Assemblée, taal bu tëw tàq fu ne lañ koy uppee. Kon uppal rek ba xam sûrement dina tàq bu yàggee. Ki yor gafak ak réew mi, Cheikh Diba, muy la gaal gi fépp bënn. Cheikh, le président toog mu ni les marges et manœuvres budgétaires n'existent quasiment plus. Mais dëkk boo nga xamante ni si tey ñoom les leaders ñi nga xamante ne si ñoom tey ñoom ñoo ngànk état ñoo toog wax la lii. Maanaam ñoom déjà naan déclaré nañ li nga moo nekk leur échec te yëguñu ko. Comme quoi daal dëkk bi nu waaye xam dem. Nu ko loo xam war dem, waaye ñu mënatuñ ci dara. Lii la ñu wax, mais teewul Sénégalais di continuer di gëm ni xëy na dina baax. Ce projet fantôme duñ ñu jaay. Les Sénégalais wéy di ko gëm, donte ne ñenn ñi donte ne xam nañu ce projet n'existe pas, c'est un projet fantôme. Parce que dama gëm ni si ce projet justement existait, dinañ gis lan moo nekk les premiers pas de ce projet. Mais depuis lors gisaguñu lu leer loo xamante gars yi teg nañ ko ci loxo Sénégalais. Man boog teguma ay gët le projet. Kon gëm naa ne li ma jàpp mooy que c'est un projet fantôme. Pastef, c'est le scandale du siècle.
Ok, léegi naka nga jàngatee? Parce que da nga ne Cheikh Omar il doit raser les murs, parce que yëpp ci la bokk. Mais Pape Matar mi, waaw, Pape Matar mi ci boppam, est-ce que moom tamit war na mën a joxe leçon? Parce que ña doon gëmloo nit ñi ne projet bi am na solo, est-ce que tey tamit dina neex a déglu?
Xam nga booy dem, man Pape Matar basé ma ci moom. Parce que kooku xamante yow lii yaa doon jàpp dem, man damaa gëm ne képp ku nga xamante ne si yow da nga jàppale woon Pastef ci lañ doon def, nga teg sa tànk ni ko ci nii jàpp sa njàmbur di leen jàppale, parce que lan, pour le plaisir, pour les beaux yeux d'un homme politique wala pour les beaux yeux d'un seul homme, yow tey amatoo droit pour parler au nom du Sénégal, parce que amatoo benn crédit pour wax. Mais nag kuy dem ba xamatoo fa nga jëm.
Da ngay dellu fa nga jóg.
Dëppoo nga, da ngay dellu fa nga jugee woon. Parce que Pape Matar bi muy nekk Sen TV, ñu bëri dañoo wax naa Pape Matar li muy wax mu arrangé wul Bougane, wala li muy wax moo tax Bougane d'accord, kenn xamul lañ wax ko ci. Mais dama gëm ni xëy na dafa jàpp, dafa dem ba xam ne dëggantaan li mu yaakaar ak li am bokkul, moo yee tourné. Parce que tamit nee naa la keroog mooy le peuple s'est trompé, mais de bonne foi. Li daal Pape Matar daal nañu bëree bëri, parce que ñu bëri actuellement ñu ngi ci biir mouvance présidentielle bi sax, mais ñëpp moo leen fi bàyyi. Mais bu ñu sañoon tey mu ñu bu xet gën dem seen, parce que la ñuy dund ci biir ñoo ko xam. Li ñu diggoon Sénégal yi gisuñu ko. Cheikh, mënu ci nekk dëkk boo nga xamante ne si da nga ñëw dikk monts et merveille, noonu lañ koy waxee. Lu ne nga dégg ñu ko. Lu ne nga dégg ñu ko ci dëkk bi, nga ñëw yaa nekk le messie de la politique sénégalaise. Yow boo dikkee da ngay jàpp sàcc yi. Yow boo dikkee am nga foo mën a jaar justement ba xaalis di ñëw ci réew mi te doo jaar Banque mondiale, doo jaar FMI, am nga say foo mën a jaar. Di nga mën a defar réew mi. Yow nga ñu am nga li nga xamante ne moo nekk livre solution. Yow nga dikk nga ñu am nga le projet, nga jaay ko. Ku nekk fi naan ah suñu projet, protéger suñu projet, c'est un projet de naxambaay, ça n'existe pas. Bi topp mooy Cheikh, amul loo ñu fooxul jël nit ñi door leen ci kaw Macky Sall, yàq deru gor ñi. Ci loo xam justement pour accéder à ses fins. Yaa man, yaa man. Jox leen ma, jox leen ma. Jox nañ la dëkk bi, léegi mu ngi nii, rien ne bouge. Éducation bi doxul. Cheikh, paj bi doxul.
Nit ñi buñ bëggee faju, mënuñoo faju. Cheikh, mbay mi doxul, dama nga laaj baykat yi. Élevage bi doxul, industrie bi doxul.
Yii yëpp ngay lim doxul.
New Deal technologie bi ñu doon wax sax, fu mujj gis ñu fu mu toll. Bu dara doxee, Cheikh, ne ma aji lii ak lii mu ngi dox.
Quand même am na lu ciy dox.
Waaw, ma liy dox.
Non, da ngay wax ne am na luy dox.
Waaw.
Am na lu ci doxut.
Waaw, wax ma liy dox rek.
Non, je suis pas là pour dire que lii dox na, doxul, mais am na lu ciy dox.
Waaw, ma ne bu dem na ci dox ne ma lii mu ngi dox, man ci comprend lu ci ëpp ëpp ci dëkk bi doxul, Cheikh. Ñoom ñu ngi fi nekk di nguuru, jàpp seen bopp, yor seen ay constituant tey ko nanguwuñ ko wàcc. Mbënd mi di rey Sénégalais, 8 milliards yi doon wax ci li nga xamante ni si moo nekk Mbàkke ba léegi ni leeragul. Scandale ASER leeragul, scandale ONAS leeragul. Nguur goo nga xamante ni si defagoo 2 ans au pouvoir, ñu xaymaa la ñett scandale yoo nga xamante lu ci nekk jaroon na ay lijjanti, te loolu noonu ba léegi waxaguñ ko. Actuellement dëkk bi, est-ce que ñun le Sénégal am na benn sécurité bu doy bi? Je sais pas, c'est une question que je me pose. Parce que da ngay dégg ñu naan la gars yi ñu ngi kaay ak ñu ngi fële ak ñu ngi fële.
Dóor nañ commandant bi.
Voilà, mu ngi noonu. Et je pense que loolu war nañ ci mën a bàyyi xel bu baax a baax. Léegi Cheikh, bu fi loolu lépp amee, man damaa gëm ni ce n'est pas le moment ñuy woote li nga xam ne moo nekk ay terra meeting. Li Abdou Khadre Diop wax démb ni terra meeting bi, terra missile lañ ko waroon a def.
Terramycine ah.
Pour yóbbu ko ci hôpital yi.
Garabu pharmaceutique.
Voilà, parce que terramycine au moins dina faj biir bi metti. Actuellement ñi seen di biir metti bari na trop, nit ñi sonn nañ. Fourniture scolaire, waajur yi xaw nañoo dee, métti na trop, dañ ko waxoon rek. Léegi Cheikh, bu fi li lépp xawee, est-ce que ce régime là mu ngi soucié wu ci li nga xam ne moo nekk jafe-jafe sénégalais? Wax naa la ko démb, gis nga la seule mobilisation qui vaille, c'est la mobilisation, c'est de mobiliser des solutions pour au moins génne Sénégal ci marasme économique bi moom ci la ñu nekk. La seule mobilisation qui vaille mooy fexe Cheikh ba teg Sénégal ci li nga moo nekk dans de bonnes conditions, parce que nee actuellement le niveau de vie est très faible.
Et tout ça, la responsabilité moom de Macky Sall.
Tout ça.
La responsabilité de Macky Sall.
Pourquoi la responsabilité de Macky Sall? Actuellement ñoom lañu jox réew mi. Xam nga, quand on est incompétent, on accuse l'autre, laa dëgg la. Mais quand on est en face d'un régime incompétent boo xamante ñoom xamuñu fu ñu teg seen ay tànk, lañ mën a def mooy que ni accuser Macky Sall fi ne, parce que loo wax ñu la Macky Sall moom moo fi nekkoon lii, Macky Sall moom moo fi def.
Kon amoo ci responsabilité.
Non, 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 Cheikh, actuellement li xew ci réew mi, du ma ci jël benn responsabilité di ko teg ci Macky Sall.
Moo di moment où Ousmane Sonko, question politique moo tax ñu condamné ko, ñàkkut mën na bu nekkoon ci kanamu réew mi, ñu bàyyi ko fi jox Diomaye mi nga xamante ne rien ne va. Est-ce que de ce fait ki taxoon ba Ousmane Sonko askan bi tànnuñu ko ndax des faits politiques, faits divers, duñ ko ci évoqué?
Cheikh, je ne suis pas d'accord. Quand on est incompétent, on accuse l'autre. Gisuma ni li xew ci dëkk bi actuellement Macky Sall moo nekk le responsable. Li fi xew, ñoom ñoo nekk les seuls et uniques responsables li xew ci dëkk, parce que ñoom ñooy réew mi. Ñoom ñi fi gën def seen ay déclaration fallacieuses et déclaration fallacieuse et erronée. Ñoom ñoo fi def. Léegi nag ils n'ont qu'à justement assumer leur responsabilité face à leur dire, parce que li ñu génne ci ay déclaration wax ko moo tax mu porté ni préjudice li nga xam ne moo nekk di xew. Amaana tey bu ñu dikkoon par li nga xam moo nekk élégance républicaine, bu ñu dikkoon par li nga xamante ni si moo nekk des hommes d'état et non des hommes de détail, fexe fekk dëkk bi ne luñ ko fekkat, def nañ li nga xamante ni si moo nekk le constat, waaye dinañ liggéey, duñu wax kenn dara, dinañ góorgóorlu fexe ba relever le défi, au moins mën nañ ni la dëgg la. Mais Cheikh, cette politique avec des slogans, cette politique avec du populisme, cette politique avec li nga xamante ni si moo nekk soi-disant li ñu tuddee le courage politique, moo ñu yóbbee li nga xamante ni si moom moo ñu daal. Parce que mënoo toog dans un pays, des ministres toog accuser li nga xamante ni moo nekk l'administration de faussaire, mettre à nu la République du Sénégal, nga xam ne actuellement ñëpp nga ñëwoon. Cheikh, nga xam ne les ambassades ñoom dañuy bind ay rapport tout le temps, dañuy bind rapport, yaakaar naa tous les 3 mois xaw ma chaque mois dañuy bind rapport pour yóbbu li nga xamante ni si moo nekk seen dëkk yi. Lépp loo xamante ni mi ngi xew ci réewum Sénégal, ñoom dañ ko bind di ko yóbbul seen dëkk yi. Tous les langues dañ koy traduire. Cheikh, yow nga sañ a toog di wax lu la neex, di wax ko ne dëkk bi amul autorité, Sénégal administration bi dañoo faussaire, ñoo falsifié ay chiffres, dañoo def lii, dañoo def laa, dañoo am ay sàcc, dañoo am ay délinquants, dañoo am ay criminels. Mais yow, ku lay wóolu ba di la dénk sa, ku lay wóolu ba ñëw ci sa kër? Mais Cheikh, boo nee man sama kër dafa am ab criminel, kan moo fay ñëw? Mais bu ñëw day jàpp ne bu ñëwee nga faagaagal ko. Boo nee sama kër dafa am ab sàcc, kan moo ñëw di la dénkaal? Ndax jàpp na ne bu la ko dénkee, bu dikkee ñu sàcc ko.
Et je pense que ñoom justement dañ dul xalaat wala boog dañoo xamul exactement naka la ñu gérer ab état, moo tax lii yëpp di xew. Cheikh, gis nga ci boobu, man dama gëm ni dëkk bi dañ ko war a defaraat bu baax a baax. Bu ko defee au moins ñu génn ci tooxu du rek ci lañ nekk, mais ci régime de Pastef la wax dëgg Yàlla.
Mais est-ce que daa yàqu ba ñuy defar aji? Parce que quoi qu'on puisse dire, yaa ngi wax ay secteur ne doxul, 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 mais doxul boo xam ne ndeyu mbiligil bu wootee foo sànni mbattamu kii tàkk, foo sànni mbattamu tàkk. Léegi de ce fait, jeunesse bi, est-ce que duñ leen bàyyi liñ bëgg, parce que ñoom ñooy destin yu réew mi?
Waaw, dañ leen bàyyi ak lu ñu bëgg kay. Jeunesse bi, parce que wax dëgg Yàlla bàyyi leen lu ñu bëgg, parce que bàyyi leen ak li ñu bëgg dépassé wul ñoom ñu yàq dëkk ba mu yàq yaxeet, ñu bàyyi leen ak ñoom ñu àndaloon di yàq, ñu bàyyi leen ak ñoom ñu voté leen, ñu bàyyi leen ak ñoom tey ñu tënk leen ba pouvoir bi ñu àndaloon ñoom. Kon tey bàyyi na leen. Léegi man damaa gëm ne wax dëgg Yàlla cette mobilisation mën naa ñàkk, te li war a am mooy que ni le président si jëmmam, le président jëmmam Cheikh, mu annulé li nga xamante ni si moo nekk sa terrain meeting.
Kan, Diomaye?
Waaw.
Est-ce que il a am na prérogative pour Comment?
Xam naa du ko annulé.
Loolu c'est impossible.
Ma ni xam naa ne du ko def, mais daf ko waroon a def pour la stabilité de ce pays, parce que pour la stabilité, Cheikh, pourquoi je te dis mooy que je m'explique, mooy que ni xamuñu moom bu demee lan lay wax.
Kan, Diomaye?
Sonko.
Sonko.
Parce que wax na ni dinaa wax ci état. Lan lay wax ci état?
Lu weesu la mu waxoon Arena.
Wala lu wees la waxoon, waxee ne weex li waxoon dëkk bi dina ruur ànd ak sabar moom, xam naa ne parce que li fi wax yëpp.
Mais trahison bi muy jot ci état tamit, est-ce que jotul mu wax ko?
Kan moo ko trahir?
Bëri na ci, xam nga ko.
Ci lan? Trahison bi ci naka?
Tey bu ñu gisee benn Abdourahmane Diouf li mu doon incarné, léegi ñu gis ne beneen position la bëgg a am.
Yow da nga mos a gis Abdourahmane Diouf ni daa ànd ak Sonko?
Mais Sonko moo ko consulté pour def ko ministre, n'est-ce pas?
Waaw, ñoom ñoo ko consulté, ñu ànd.
Waaw.
C'est normal.
Mu doy loolu doxal, mais moo gën muy fekk slogan nit di ko dajji ne as mooy Diomaye, Diomaye mooy
Bon slogan moom li mu gëm la wax rek, dafa gëm ni moom moo Diomaye, Diomaye moo kan moo ñu wax ni as Diomaye wax loolu ko? Kan moo ñu wax loolu? Parce que man damaa gëm le discours bi nga xamante ni si moom la Abdourahmane Diouf di prôné, mais c'est le même discours que le président di prôné. Mais nag bu fekkente ni si ñoom waa bor bee ñoom bëgguñu jàmm, sekkuñu ak jàmm dara, boo waxee jàmm ñu la yow waroo wax, dangaa war a noppi. Ñoom bu ne réconciliation, ñu la lànk, justice la ñu bëgg. Boo waxee ñu la diw dañ ko war a tëj. Et je pense que là c'était justice des vainqueurs du am ci dëkk bi. Et je pense que sur ça ñu bëri bëri ci ñun adhéré nañ ci li nga xamante ni si moo nekk bëgg-bëgg Abdourahmane Diouf, moo nekk bëgg-bëgg président, parce que président Diomaye li ko gënal mooy li nga moo nekk la réconciliation nationale, ñu jubbale Sénégal. Parce que actuellement, Cheikh, na nga xam ne le tissu social est déchiré. Te li ma gëm mooy dañ ko war a ñawaat. Président dafa war a nekk jéego puso. Ñoom premier ministre nekk ay jéego puso, waaye Pastef nekk ay jéego puso, ñoom ñëpp ñu ñaw lépp lu fi yàqu ñu defar ko. Parce que loolu moo tax ñu fal leen, mais faluñu leen justement pour ñëw ñu gën a indi division, indi diversion, indi ay vengeance. Actuellement booy xool day mel ni parfois daal dëkk bi daal day mel ni, Cheikh, actuellement pour adhérer ci yenn parti yi foo nga mën a mentir, foo nga mën a manipuler. Et c'est un constat que j'ai fait, mais c'est grave. Te wallaay man damaa jàpp ni Sénégal waroon naa mën a defar bu baax a baax avec ce régime là. De un, ce sont des jeunes, ñoo ñun ñoo bokk ay génération, ñoo bokk ay bëgg-bëgg, te ñoo bokk bëgg Sénégal. Et je pense que waroon nañu mën a boole suñu ay xel boo doon benn ba tabax réew ci li nga xamante ni si moo nekk pays teranga bi ci lañu xamee Sénégal. Mais ñoo nga xamante ni si biñ dikkee ba tey ci fayantoo la ñu nekk wàllum politique politicienne, ay terrain mythique nga lu ay terrain mythique nag yu kenn xamuñu nekk justement pour di mën a sa doy ba xam foo toll ci langue politique. Bu dee mbooloo nga bëgg, ñun xam na ne di nga mbooloo, ñun xam na ne Ñun xam nañ loolu.
Am na mbooloo, am na mbooloo.
Mais nag ça reste à voir ba xam est-ce que mbooloo boobu noonu nekk na benn baromètre fiable en 2029. C'est la grande question que je me pose, parce que la déception est très profonde. Te nañoo xam ne le réveil sera brutal, parce que am na ñu bëri ñu nga xamante actuellement ñu ngi révolté wu. Il se sent trahi ci li nga xamante moo nekk la jeunesse se sent abandonnée ci li nga xamante ne si moo nekk la gestion de ce régime.
Ok, jërëjëf, am na solo baax a baax, mbokk internet yi ñuy.